Crypto personnel. Dañu war a jóge ci monde boobu noonu. Moo tax man damay woo Sénégalais yi à ce que ñun ñu dem xool naka la ñuy def pour libérer ce pays là ci loxo yi mu dugg nga xam ni baaxul. Nañ dem seeti Karim Wade, nañ dem jëli Macky Sall, nañ dem Karim Tahirou Sarr mi ci kaso bi, nañ dem xool lijjanti ko, xool koo xam daraan décanter économie Sénégal, économie yeneen dëkk. Comprendre may expliquer? Dem jëli tous les kilifa, autorité yi nga xam ne yàgg nañ dimbali Sénégal. Foofu laay waxee quoi.
Léegi nag, keroog ci boobu la daje, le président tamit du PASTEF dafa wax ne Aïda Mbodj moom la ñu tabb, moom mooy nekk femme bi nga xamante ni moom mooy gérer li nga xamante ni moom moo di diriger femme mu Pastef, su ma juumulee ko ci wàllu coordination bi. Tout à l'heure dañu jot benn lettre bu jugee ci coalition Diomaye Président, signée par le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu ne lettre d'information à la coalition Diomaye Président. Chers alliés, par lettre en date du 10 septembre 2025, reçue le même jour, j'ai informé Madame Aïda Mbodj de la fin de sa mission à la tête de la coalition Diomaye Président. Je l'ai remercié pour son engagement et son dévouement.
Kan moo def loolu, président wala président, premier ministre?
C'est signé Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Coalition.
Maanaam dañoo tëbal Aïda.
Waaw, dañoo tëbal Aïda. Ci tënk daal, waaw, ci tënk ci ni ñu ko waxee.
Aïda dafa
Aussi, ai choisi Madame Aminata Touré, superviseur général de notre campagne électorale à la présidentielle de mars 2024, pour conduire ce processus qui devrait être marqué du sceau de l'ouverture et de la recherche de l'efficacité opérationnelle. Je ne doute point que son expérience, son engagement, son esprit fédérateur nous seront d'un très grand apport dans la restructuration de notre organisation qui devra déboucher sur une coalition plus forte au service de la vulgarisation positive de l'action du gouvernement sous la conduite éclairée du Premier ministre Ousmane Sonko. Veuillez agréer, chers alliés, l'assurance de mes sentiments distingués. Aïda fu mu ne ni moo géré femme Pastef, Mimi Touré moo géré coalition Diomaye.
Maanaam kon Kon Aïda tëbal nañ ko.
La moo nekk di xew nii. Lu xew?
Dama lay wax la ñag ba waxoon bañ ko tafoo. Mu lam poste day xaay, mu ne wuu, ça brûle, ça fait, c'est chaud. Instant yi c'est chaud, ça chauffe. Astaghfirullah, xool.
Cas bi critique na de.
Non, c'est-à-dire
Nee na une conférence va être convoquée dans les meilleurs délais afin de passer le témoin à cette occasion à son successeur qui prendrait le relais à compter de cette date.
Xam nga lu leen war, lu ñu war a def, ah, teel a jël seen responsabilité, dimbali Sénégalais yi. Sénégalais yi ñoo sonn ci seen politique bii nii. Le Sénégal a d'autres priorités que coalition Diomaye, Pastef.
Mais lépp benn la woon.
Non, du non, déglu, c'est-à-dire mais du woon benn de. Élection législative bi mu jotee, lan la Pastef, lan la Sonko wax waa coalition Diomaye? Kañ la nekk benn? Xanaa tey kañ la nekkaat benn? Du benn de. Coalition Diomaye bu ñu wayee de topp leen, ñoo xam bañ leen di xalab ni muus ñoo ko def de. Coalition Diomaye bi ñu jotee, bi élection législative bi jot, Sonko dafa génne soxlawul coalition Diomaye, ne Pastef kese mooy dem ci parlement bi. Wala fàtte nga loolu?
Waaw, loolu wax nga dëgg de.
Ba mu ko defee, lu mu def amul 130 députés boobu, askan wi ne ko yow nañ la fal rek, nañ la jox lépp rek, ndax kenn du fi taxaw naan ay.
La waxee woon ni coalition Pastef moo am.
Merci. Kon loolu leer na, kon du ñu benn.
Léegi finalement deux camps yi dafay dessiné wu mu leer ci bopp nii, parce que fan yee passe nee nañ te Mary Teuw Niane moom démissionné coalition Diomaye, dem rejoindre Pastef.
Xam nga la mooy le danger sur ça?
Ousmane Sonko tamit keroog ci biir wax nee na ko, nee na lépp lu ñu soxla tey ji allié Pastef am na ko, doole bi Pastef am na ko.
Mais xam nga man kan moo la doole Pastef am na ko?
Ousmane Sonko wax na loo keroog ci daje bi.
Xoolal, doole la Ousmane Sonko amatul, maa ko ëpp doole. Penn ngir yàlla wër sa may ñaan Sénégalais yi, xoolal, may leen ma nopp tuuti ngeen déggal ma ngeen xool. Ousmane Sonko dootul 100 francs Sénégal. Nit ñi loolu la ñu war a xam. Majorité bi àndul ak moom. Non Penda, écoute, ñaata moo fal Diomaye?
54%.
54%. Xam nga ñaata la? 4% kese de plus la. Pastef matuñu 30%. Coalition Diomaye dafa doole koon ci 54% yi, sans compter Sénégalais yi jugoon xeexal ko parce que dañ ko doon toroxal li muy def nit ñi nii, loolu lañ ko doon def. Ñooñu bàyyi nañ ko. Bu ma demoon élection ak Ousmane Sonko, dama koy gagné man Karim, waxuma la keneen de, man dama koy gagné man. C'est que nit ñi nañu réfléchir. Ça veut pas dire que parce que la moo tax ñu def le tout ba yàq le huit bi, parce que xam nañu bu nit ñi mobilisé wu, Sénégalais yëpp ay màbb foofu wan ko ni ko yow jeexal nga. Man dafa maa leer Penda, te loolu laay woo Sénégalais yi ñii, il faut qu'ils s'occupent ci problème mu, maanaam qu'ils focus sur problème mu Sénégalais yi. Xam nga mooy lan? Mooy Sénégalais dañu am problème mu jàng bu mucc ayib. Sénégalais dañu am problème mu xola nekk courant bu cher, dañu am problème mu ndox bu jaar ci yoon, dañu am problème mu électrification, maanaam ci région yeeg fépp, ci suur, ci ni mu tudd, ci village yu gën a reculé ci Sénégal. Sénégal dañu am problème mu ay abri provisoire. Sénégal am nañ problème ci université yi. Sénégalais yi am nañ problème mu dund.
Sénégalais dañu am ay problème mu santé.
Mais si jamono
Xaaral ma daaneel problème mu santé. Mais ñi kañ la ñuy lijjanti bàyyi seen politique bi, ay coalition Diomaye, Pastef, premier ministre, président, nangam nangam, ñu lijjanti le problème des Sénégalais bi taxoon ñu fal leen, ba taxoon ñu teg ñoom solution. Moo tax may la dafa jot ñu jël ñi zappé leen, ñu dem jëli borom xam-xam yi yoroon réew mi, téye ko ba fii nii, te ñun ñu bañoon loolu, doon ko xeeb, xam ne ndekete loolu amul lu ko gën ci li ñuy yor baaxul. Ñu dem jëli ñoo ñu ñëwaat gouverner Sénégal, wala boog ñu ànd ak ñi liggéey, xool lu ñu defaree Sénégal.
Mais si jamono bi nga xamante ni Ousmane Sonko dani ki rapport IGE tey ji épinglé, dañ leen war a génnee ci gouvernement bi.
Waaw.
Ci jamono boobu tey ji ñenn ñi ñëpp sous-entendre ne am na Touré lay wax, donte ne moom tuddul tur. Ci jamono boobu la ñu dégg le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci communiqué bi ñu liir.
Mu dindi Aminata Touré.
Mu dindi, mu jël Aminata Touré daal di koy renforcer ci coalition.
Yow de renforcement nga gis wala da ko dindi ci gouvernement bi? Parce que coalition Diomaye moom du gouvernement bi moom.
Waaw, coalition Diomaye de moom.
C'est pas le gouvernement, c'est politique.
Waaw.
Est-ce que déggul am kenn xamul xam nga, c'est-à-dire en politique man xam nga man gis nga man li ma la waxoon rek, Sonko ak Diomaye boole naan ba boole tuur aw ma temps wu ne fi naan kii moo baax, kee moo bon. Pastef la programme lañ ma indil, duñ jékki-jékki di soppaliku ma topp ci ñoom di daw, aw ma seen temps.
Waaye boo ko analysé ci point bi, Aïda Mbodj moo nekkoon coordinatrice bi. Keroog Ousmane Sonko ne Aïda Mbodj moom mooy gérer moo nekk coordinatrice bu parti Pastef. Ci jamono boobu tamit la coalition Diomaye démettre ak Aïda Mbodj, daal di fay dugal Mimi Touré. Ndax kon dans ce cas là ils se disent que ni comme Aïda Mbodj moo gérer fee léegi rek, mënutul gérer ñaari coalition yi wala?
Penda. Penda, man maa sonn ci seen ndeyee yi, góor gu nekk sa jigéen. Déggoo ma de, Ousmane ngay xëcc Aïda, Diomaye ngay xëcc Mimi, ñuy ku nekk mel ni ci kuy tudd di am sa xaw ma ni ko waxee sa njëkke di ut ko noo terele sa jigéen. Man nekkuma, ñun nekkuñ si yooyu. Sénégal moom ay priorité, xaw ma na comprendre mi expliqué de.
Waaw.
C'est-à-dire lan moo tax ñun ñu war a topp si monde politique bi ñu passé bëgg a dugal? Je ne suis pas de cet avis là. Man sama problème mooy comment faire pour libérer ce Sénégal là de tous ces problèmes yi nga xam ni am nañ ko. Kañ la Sénégal di ko maanaam jël congé ci politique, ñu jublu ci liggéey réew mi, ci programme yi nga xam ne ñoom proposé woon nañ ko Sénégalais yi? Est-ce que dégg nga? Est-ce que xam nga ñu ngi sàkkan ba programme bi yëpp nekk ay rapport bi, rapport bee kii épinglé nañ ko fii, kii boobu ba léegi yaa ngi wax te indiwuñ benn preuve ci rapport yooyu. Ñaata yoon lañ jàpp ay nit tëj leen, mujjul fenn, dañ leen bàyyi ñu ñibbi parce que amuñu benn preuve bu ñu leen téye. Mën nañ nekk ci répétition boobu tout le temps. Li may waxaat encore, ma koy répété waat, Sénégalais yi ñoo war a ibbi seen bët ñu ñëw. Man Sénégalais sax ils ont compris maintenant, xam nañ man li may xam naa Sénégalais ils ont compris que ñi au fait dañu échec, que ñi ko toppoon toppatuñ ko, ñu leen toppoon toppatuñ leen. Ñoom ci détail ñu nekk, ay détails politique la. Moom laa ne la ils sont pas des hommes d'état, c'est des hommes détail. Léegi nag ñun dañoo war a fexe ba ñi nga xam ne ñoo mën a jëriñ Sénégal ñëw récupérer waat Sénégal, jël Sénégal teg ko ci loxo yu set, dem xool ñi nga xam ne xam nañ naka la ñuy gérer Sénégal te nekk ci dëkk bi, ñu jël leen teg ñoom ñu ñëw. Bu ñu mënul jëli ñoonu par grandeur, par générosité, boole leen ñu liggéey développer réew mi comme ñoom mënuñu. Bu ñu ko mënul, lii réew la, kenn du bàyyi kenn di ko foowee.
D'accord. Alors Karim, je pense que li ñu waroon wax ci journée du 8 bi yëpp jeex na. Léegi nag li ma bëgg am ci sa gis-gis mooy le cas Badara Gadiaga bi nga xamante ni Badara mu ngi rappelé ni moom demandé wul benn yoon liberté provisoire, te loolu ñi nga xamante ni ñi ngi woon ak moom ci jour bi ñu koy arrêté la amendo ak yooyu tamit ñi ngi koy rappelé ni Badara wax na leen ni bu ngeen déggee ni dama wax waxu liberté provisoire wala xam leen ni jógewul ci man. Mais juge bi ci boppam moo entendre bëggoon auditionné li nga xamante ni moom moo di fond dossier bi. Donc moom Badara, si xibaar yi nee nañ moom mi ngi rappelé que ni moom du benn yoon bu mu demandé liberté provisoire, mais quand même le procureur s'y est opposé.
Waaw, mooy li ñu doon xeex démb. Xam nga la ñu doon xeex démb? Ah, pouvoir boo xamante ni parquet bi moo ko yor. Justice boo xam ne pouvoir parquet bi moo ko yor. Penn kan moo yilif parquet bi? Penn kan moo yilif parquet bi?
Ministre de la justice.
Ku yilif ministre de la justice?
Le premier ministre.
Kan la, kan moom, kan la Badara Gadiaga doon waxal ba ñu jàpp ko, ba mu naan foofu dem naa fa, romb fa, kenn nekku fa?
Sonko.
Mooy kan? Ban titre la yor? De moom mooy yilif ministre de la justice. De ministre de la justice mooy yilif procureur. Penn ñun lii lañ doon xeex. Badara Gadiaga kenn bàyyi ko ci kaso bi ku dul Ousmane Sonko. Badara Gadiaga, Ousmane dafa am problème personnel ak moom. Moom munul muñ ay waxi Badara, man xaw ma lan la. Moom munul muñ, munul digérer waxi Badara Gadiaga moom. Loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. Mais penn ñun lii lañ doon xeex. Penn man lii moo taxoon may xeex, man wàcc mbedd bi di xeex ba tëdd ko ay kaso. Te lii bokk na si li xale yi doon xeex ba dee, mooy nit mere nit denc lu ko ci kaso bi. Xooluñ ci justice. Xam nga tey juge bi bàyyi na ko. Est-ce que xam ne parquet bi am na pouvoir yoo xam ne juge bi mën na bëgg bàyyi, parquet bi du mën a bàyyi. Parquet bi téye ko, juge bi du ci mën dara. Man loolu dal na ma. Man juge bàyyi na ma, parquet téye ma. Juge bàyyi na ma, parquet téye ma. Ma toog ci kaso bi. Loolu moo dal Badara Gadiaga. Badara Gadiaga day déranger politiquement.
Déranger parce que su waxee, Sénégalais dañuy yeewu, parce que dafa may argument, parce que dafa nekk koo xam dafa am, il est cohérent ci ay discours am, parce qu'il dérange, parce que dafa démasquer Ousmane Sonko. Benn ñun lii la ñoom xeex démb de. Gars yi fi lañu taxaw naan non, da ngeen nekk défendre ay sàcc. Mais benn ku manifester pour présumé violeur, mënoo manifester pour présumé voleur. Benn man damaa manifester pour présumé violeur, wàcc ci mbedd bi ne ko doxalal li ñuy jiiñ amul, wala bu amee nañ ko leeral. Politique moo tax ñu bëgg la tëj. Waaw, loolu su ma ko defalee nit ku ñu jiiñ viol, waaw, du ma ko def ku ñu jiiñ vol. Benn bu ci nekk wala nekk justice bu équitable bu leer nañ. Waaye léegi Badara Gadiaga ak Abdou Nguer, ñoom lan lañ ci wax? Mais téye bi ñu téye Badara Gadiaga nii amul à l'unanimité, même waa Pastef sax xam nañu du dëgg. Ñàkkul nag, xam nga ngay gis ni seen leader ngay topp léegi war dafa metti, dafa xam ni ñuy dégg dafa naqari, affaire bi ni muy demee dafa metti, loolu moo tax. Mais pend amul ku xamul ni Badara Gadiaga ni ñu ko téye teguñu ko fenn. Léegi leer na, lii lañ defoon Lat Diop, lii lañ defoon Lat Diop. Xam nga Lat Diop ñaata yoon la ko chambre d'accusation bi bàyyi? Procureur la nga am si kawam presque trois fois. Ba pare ñu ko ne takka leen ay bracelet, tëj leen, ne ngeen toog seen kër yi. Doo daal lu dul politique.
Abdou Nguer sax rappelé que ni suba la ñuy xaar verdict am.
Mais Abdou Nguer lan lay def si kaso bi? Xam nga lii lan la pend? Politique, politique kese la. Boo xoolee Ousmane Sonko bu taxawee jàkkaarloog Sénégalais yi, li muy wax yëpp ay en la ñu am ak nit ñi. Diw def na lii, maa forlee, maa jëlee secrétaire, moom xamu ko moom, maa def lii, maa wax lee, diw kii bu yàqee deru kii, wax loo xam ne ñi weddi nañ ko. Te moom su waxee may ko 24 heures, nit génnee preuve yu leer nañ li mu wax amul, c'est pas vrai. Te taxul ba tey bu taxawee dara Yàlla mën a àtte.
Mame Mbaye Niang nee na moom il compte passer les affaires, moom ak Pape Malick Ndour dinañ former.
Mais ils n'ont pas le choix.
Pour déposer plainte.
Mais bien sûr, mais doo leen toog di bàyyi benn waa joo xam ne amul benn preuve muy taxaw di accuser nit ñi ba
Après tamit def nañ sortie tamit dal ci kaw Ousmane Sonko.
May la, ils n'ont pas le choix. Mais bu ñu demee ba ne dañuy dissoudre APR, mais penn nañu réfléchir. Parti boo xam da nga ni kenn toppatu leen, ñoo yàq Sénégal, ñi bàyyi nañ leen, loo ciy dissoudre, bàyyi leen ñuy taxawal. Parce que gars yi ñu ngi commencé comprendre en réalité ndekete yow. Mais Pape Malick Ndour mi gën a tuuti, parce que bi gën a tuuti APR sax, mais attanu leen yéen, xajul seen kaw. Nga xam ne moo fa gën a tuuti, mooy caatu Macky Sall, xajul seen kaw. Ousmane Sonko ñemewul toog débattre nii ak Pape Malick Ndour. Na ko def, invité leen fi ñoom ñaar, du ko def mukk ci àdduna. Te su ko defee, Pape Malick Ndour taxañ ko ba mu baax, def ko ne caaf boo xam ëf, parce que amul xam-xam bi, amul compétence bi, talul dara ak nekk fi ñu xool ay secret yu mu dévoilé, nu mu yàqee deru nit ñi, nu mu def ba si ñi ko topp di gën a nekk mouton. Yooyu rek lay lijjanti ak naka lay def ba maintenir mbooloo bi nga xamante ñi ngi koy bàyyi.
D'accord. Léegi Karim, question bu mujj bi mooy tey jii fan lañ la war a mën a xaar? Vu que ni fu mu ne ñaari rappel ñoo am.
Non, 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 instant yi nii moom wax dëgg Yàlla yàpp lu ñaari rappel nañ ci waxtaan léegi. Collectif du peuple lañ teg, na leer tey ma wax ko Sénégalais.
Collectif du peuple.
Man Abdou Karim Gueye, man kese na leer, maa créé collectif du peuple. Est-ce que dégg nga wax ci?
Waaw.
Maa créé collectif du peuple, maa ko créé.
Sa marque la.
Waaw, ma bëgg mu leer, bu ma indil benn problème. Xëccoowu ma kenn, na ku ne jël la mu moom na dem ak moom. Man xëccoowu ma. Koopa Pinal Gang moo créé woon lee ñi dem, ñi mu woon ànd ak ñoom, ñooñu nee nañ dañuy dem yóbbaale moom, mu ne li mu mooy créé du ko bàyyi ak ñoom. Nee naa ko soo ay bàyyi lii, waxoon naa ko ne ko ñun bu ñu tuddee maa nga foroxol sax nit ñi dañuy topp. Gars yi ñu ànd ñu dem ñu xeexal Sénégal ci yeneen affaire du tur, statut la, image la, nit ki la. Yàlla def na li muy def ba pare. Dañoo am fu ñu jaar ak Sénégalais yi, wan leen sincérité ak ngëm-ngëm ak bëgg Sénégal boo xam ne dañ ko wan, wanewaat ko Sénégalais yi xam ko. Moo tax ñuy gis ñëpp du dara lu dul parce que Sénégalais yi xam nañ sincérité bi ñuy xeexee. Collectif du peuple la léegi. Du yàgg dara nañ def benn conférence de presse. Li ñuy préparé yëpp nañ ko leer, bëgguma ko wax fii, ñu ngi waxtaan tey rek, maa ngi woon réunion. Incha Allah ñu ngi ci programme yu takkoo takku yoo xam dañ koy teg, wan leen naka la ak nan la ak lan moo tax tey ñu taxaw fii. Sénégal yi dañu bàyyi xel, du ay tuuf, du liggéeyu benn fan.
Datu ñaxtu bi tamit jàpp ngeen ko?
Moom laa lay wax ni yooyu dinañ si ñëw, bëgguma ko wax, ñu ngi si waxtaan, jàpp nañ date ba pare. Après dafa nekk ay information yoo xam ne on peut pas le donner comme ça, parce que dañu am war a am consensus ci ay nit yoo xam ne dañu war a taxaw. Kon ni ma la ko waxoon, à chaque fois société civile bi mooy taxaw ci kanam, les politiques derrière, loolu laa gëm.
D'accord.
Waaw.
Karim, di la bàyyi nga tàggatoo.
Mais penn bëgg naa la, mais siyaar naa la. Mais bégal ma monsieur Diop, nga ne ko maa ngi koy ziar, Xaadimu Rasuul, nga xam ni moom ndeysaan moom nit ku baax la, gentleman la.
Émission bi tamit may naa ko madame Ndiaye.
Waaw, gis nga madame Ndiaye dafa doon tooñ ko, am na ma ah Karim, dégg naa temps am nga xaalis gayen kaay ñëwal ñëwal gi wéef ma wéef ma. Ma ne ko madame Ndiaye bul yokk xar mi karaw yow gis nga dama
Ma ne xaas bi la ni ngi di jiiñ, man mi toog yow gisuma ko.
Ma ne ko
Wala xaas bi da nga koy gas comme ni ko Saane doon def, di ko gas suul.
Di ko suul ci kii, dama sonn man, dama sonn fen affaire moom mënul ñàkk yooyu quoi. Donc maa ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp, ah di wax rek li fi baax ñu xam ni subhanahu wa taala la, li fi bon ñu xam ni suñu bon soxna si man mi la rek, sama mate di sama koye di. Mais li ñu ci jublu mooy defar Sénégal. Et puis on fait appel à tout le monde, Toute la société civile, maanaam Jakartaman, taximan, commerçant, xam nga, parti politique yëpp ñu ànd nekk benn say. Parce que loolu mooy dëgg. Te jot na ñun société civile ñu wan Ousmane Sonko ne ko Sénégal am na opposition. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah, Penda.
Jërëjëf Abdou.
Bëgg maa ngi bëggee Assane Diouf.
Waaw.
Sama grand Assane.
Maa ngi bëggee tamit Abdou Aziz Sy depuis Canada. Abdou Aziz Sy, ñu ngi lay nuyu bu baax yow it, dina bëggee ci damay émission bi. Donc di la remercier waat Karim, c'est toujours un plaisir de partager ce plateau ak yow tous les mardis, ngeen ko retrouver dans votre round-up du jour. Di remercier à la régie Ismaïla moo nekkoon ci machine bi, la rédaction. Waaye Sénégal seet nag keroog tamit dëbb ngeen dëkk ba mokk sama gars yi, bu ngeen jëkkootee seen ay noole da leen def nank grand is ci réalisation bu mucc ayib bi keroog drone yi génn na, matériel yi génn. Gis nga Pastef moo tax Pastef nawloo leen Sénégal seet nag dëgg neexul, ñoo gën ci seen ay événement. Te événement yi bu amatee sax da ngeen war a jaar kees fay public reportage, ndax keroog ñun ñoo permettre sénégalais yi ku nekk sa kër nga mun a dund en live and direct li nga xamante ni moo ñeeloon Terra meeting bi doon def duplex nag, di jël en même temps Terra meeting bi, di jël tamit ñaxtu bi. Xanaa ñoo bari doole Karim. Donc di leen remercier waat bu baax a baax yéen esprit ci qualité bi ngeen ànd ak programme yu Sénégal 7 TV. La régie, ni ma ko waxee léegi, ñi ngi jàpp ci liggéey bi saa su ne ba mu yemb, di leen jox dig daje incha allah ci yeneen i plateau. Jërë ngeen jëf.